Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi nag Serigne Mountakha Bachir mi nga xamante ne nii mooy sama buntu ci Sëñ Touba. Di ñaan Yàlla dëgëral ko. Mboolem xalif généraux yëpp ñu ngi leen di ziyaar. Di nuyu jullit yi, di leen ñaanal suñu kàddu gi fekk leen ci jàmm.
Amiin.
Ba kàddu gi dellu si waat. Ne li gën a metti ci àdduna mooy nekk ci kër amoo kàddu. Loolu laal mu dëgër, bunt boo dem ñu tëj ko, foo dem dara du dox. Loolu bu amee.
Waaw.
Tuub rek moo ko mën a dindi. Ndax nee na fa xultu istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursilu sama aleykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannaatan wa yaj'al lakum anhaaran. Nee na bu ngeen ma dee jéggulu man Yàlla, ma leen di jéggal, du ma ci yam de, dama leen di may taw fu mu toll di taw, dëkk bi naat, ma may leen àjjana, may leen ay dex, loolu ba pare may leen ay doom. Loolu istixfaar moo ko man. Yàlla moo wax, xanaa xamoo ne astaxfirullah mooy benn médicament ci garab yi boo xam ne Yàlla kese moo wax li muy jariñ. Dina am benn bar dinaa ko maye ci sama page Facebook, nga xam ne képp ku ca dugg xool ko, soldaaru Sëriñ Touba Samb.
Nan di bëri li lu ñuy def istixfaar. Istixfaar fa tabarakallah lu ëpp xeeb la.
Léegi saay di nga nekk ci jiixi jaaxa, li koy wàññi mooy astafurlah.